الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروج وسنن.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, dellusiwaat nañ fii ci seen émission Touba Paradis sur Terre, muy émission boo xam ne nii dañ ciy waxtaanee lépp loo xam ne nii day jëmale kanam Touba, soit ci wàllu diineem wala ci wàllu àddunaam. Tey jii ñu dalal ki nga xam ne nii mooy Serigne Mbaye Cissé, di président association Wallu ak Yeete. Defe naa gisoon nañ ci màggal gi ngeen taxawee taxawaay yu am solo yoo xam ne wallu ngeen ñu baree bari. Seen tur yi xam naa ci màggal gi ñu bari yëg nañ ko, ndax wallu ngeen ñu bari, ndax defoon ngeen ay tànt yoo xam ne nii képp ku réer rek ngeen gindi ko, fexe ba mu delluwaat ci dalam. Loolu tam defe naa c'est la première fois. Kon loolu lu am solo la, rawatina ci émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Touba Paradis sur Terre, di ci waxtaanee lépp loo xam ne ni dafa soxal Touba. Kon Serigne Mbaye, ñi maa ngi lay nuyu di la ziare ba kàddu gi delsi ci man, incha Allah.
Ñu ngi lay fay, sëriñ bi, tey ñaan Yàlla guddal fan, yokk wér gi. Jiital ci nag ñaan gi sëriñ Sidi Maxtaar, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mooy ko wér.
Amiin.
Ba li mu yéenee liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, suñu borom kattanal ko ba mu def lu kawe njortam. Ñun tamit mu yàggal ñu ci ginnaawam, ñu yàgg ko gunge ci liggéey boobu.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Mbaye. Seen association boobu nga xam ne nii moom nga jiite, mooy Wallu ak Yeete. Loolu yaakaar naa liggéeyub Serigne Touba la sax, ndax am na fu mu waxee ne intabihu min sakarati naw mi, yeewu leen ci nelaw yu xóot yi ngeen nekk. Kon loolu kooku yaakaar naa ne bëgg na nit ñi yeewu. Wallu itam moom ci la mas a nekk naka jekk. Waaw, kon daa mel ni kon loolu lu soxal dëkk bi la, lu soxal tam liggéeyub Serigne Touba la. Seen association boobu, maanaam ci lu tax ngeen sos ko, maanaam ci kañ la sosu ak lu tax ngeen sos ko?
Waaw, association bi de, li tax ñu sos ko moom, histoire la boo xam ne lu ñu dund la, lu jàlloon ci ginnaaw. Ñu ngi ko sos it ci date le 28 décembre 2013, ci lañ ko sosoon. Li taxoon ñu sos ko it, mën naa cee dellu si waat, ndax histoire la boo xam ne dañ koo dundoon, boo xam ne daf ñoo daloon ci sunu kenn ci sunu njaboot ci hôpital yi nekk ci dëkk bi. Ñu dem fa, niñ ko taxawoo ak nañ ko traité awul yoon. Négligence am ci ak càggante, ak it xañ lu ñu waroon a am. Dañ gis ne loolu bari na ci dëkk bi nag lool.
Ci hôpital yëpp wala ban hôpital précisément?
Hôpital yëpp moom. Touba moom dañoo am problème santé. Waaw, waxuma ci turu Touba nag, mais li ma dund gis ko laay wax.
Gis ko, waaw, ci li
Waaw, précisément nag hôpitalu Ndaamaatu, man fa la li ma dal, fa la ma dale.
Fa la la dalee.
Man Mbaye Cissé personnellement fa la ma dale. Xalaatu sos association bi ci man la bàyyi ko. Li tax ma sos association bi, bi mbir moomu xewee, dama fa yóbbu sama soxna. Ñu ne am lu mu yëg ci yaramam. Ñu xool ko ne ah, kii de dafa, il faut que mu def échographie. Ci suba ga mu dem defi échographie, ñu xool ko ne dafa ëmboon, ëmb bi toll ci 2 weer, mais dafa yàqu. Day ñëw ñu dindi ko. Après ma daal di koy yónnee xaalis, mu ne 10 000 francs la ñuy fay lay fay. Mu dellu ci suba ga ñu dindil ko ëmb bi. Jour boobu ma jógee Dakar ñëw ay vers 5 heures, bon, mu yeewu, yaram bi commencé metteeg yooyu muy kii. Ma fanaane loolu bu bët set, ma xëy delloowaat ko hôpital. Parce que li may wax ni mi ngi tolloog le 25. Le 26 ma xëy delloo ko hôpital. Ñu xool ko daal ne raxas nañ biir bi ba mu set. Ah, léegi dara nekkatu ci. Dafa lekkut, bindaat beneen ordonnance, ma jëndaat ordonnance bi. Le 27, le 28 di samedi ak dimanche, mu gën a sonn, continuer di wàccu. Bon, ma xëy delloowaat ko hôpital. Ñu xool ko ne dafa sibiru, daal di koy hospitalisé di faj sibiru. Bon, biñ ko hospitalisé di faj sibiru pendant 72 heures, maanaam 3 fan. Ñuy bind ordonnance chaque jour 35 000, 34 000, 30 nangam mille. Yëf yi jéggi dayoo, ma ne nag te gisuma tan, ma ne beneen soxna bi fi ne woon, bu ñu xëyee bu ñu bindee ordonnance bu ko jënd, bu ko jël, bàyyil ba ma ñëw. Bi ma ñëwee ci laa ne leen médecin bi laa bëgg a gis. Mu wax ma état de santé malade bi fan la toll, parce que sibiru bi yàgg na te tanewul. Foofu nag sage-femme yi daal di may commencé wax: ah waaye bul wax tanewul, gënoo ñoo xam suñu liggéey, bëgg maa indi foofu ay coow. Ma ne leen loolu de sequma ko ak yéen. Am ku ne ci ñoom waa nañ ko wan médecin, daal di ne man wax dëgg tanewul. Léegi 4 heures boo ñëwee, ci 4 heures ma toog xaar ba médecin bi génn, ñu woo ma, ma dem bureau, nuyoo ak moom, daal ne ko waaw, mala Fatma Dia de maa ko fi indi woon.
Mais diiru mu nekk fi daal damaa gis ne tënewut, moo tax ma ne tey naa gis médecin bi ko yor mu wax ma état de santé am fan la toll. Mu ne ma non, bul wax tënewut, am na lu tane, am na lu des. Ma ne ko waaw, mais man li tënewut laa gis moo tax may wax. Mu ne ma léegi am na lu tane, am na lu tanewut.
Nga xam ne li ngay nattali nii, booba sosagoo association.
Déedéet, booba sosaguma association bi. Li nga ma laaj lu tax association bi ñu sos ko, laa la bëgg a waxal lépp. Ndax xëy na sax amoon na histoire ba demoon ci média bi, mais pour leeralaat ñëpp nag jëmmi association bi li ko tax a jóg. Moo tax ma lay nett li boobu association xewut.
Xewut, dara xewut.
Dara xewut. Boobu Mbaye Cissé moo am soxla su boppam rek hôpital. Mu daal ne ma waa maa ngi koy door a gis tey, waaye li ma gis ak li ñu doon faj du benn. Ma ne ko loo gis? Mu ne ma man daal damay ragal affaire cancer yooyu am ci. Ma ne ko ah. Ma ne ko waa léegi nag nu ñuy def? Mu ne ma ni muy def mooy da ngay ñëw ma defalaat la beneen bilan. Nga defaat ay rajo, ay écho, nangam nangam. Am na lu ñuy wax scanner, bu ñu ci àggee nga yóbbu ko def ko Dakar, indiwaat ko moom, indiwaatal ma malade bi ak kayit yi. Ma ne ko nag comme ab dem Dakar am na ci, baax na, léegi bindal ma kayit ma dem Dakar directement faji fa sama malade. Mu daan ne ma waa mën ngaa dem Dakar, daal ne xaaral ma am ku ma la booleel, jël téléphone am am ko mu woo, daal di wax ak moom, mu dagg, ma yëkkati sama portable jox ko mu woo ko. Daal di ne ko maa ngi lay envoyé benn malade comme bi ma la fi envoyé woon temps yi. Bon, mu ne d'accord, ñu waxtaan, mu ne ma dinaa ko jox sa numéro, ñun ñett ñuy jokkoo. Ñu pare, ma ne ko kañ la ñuy dem? Mu ne ma loolu moom day des ci yow rek, heure boobu nga dem. Ma ne ko kon kay defal ma kayit yi man ma dem, parce que comme kii sonn na. Mu ne ma noo du jar kayit, daal di bind numéro téléphone kooku ma doon booleel jox ma. Bind numéro boppam jox ma. Ne ma nag numéro yi rek ngay yor. Ma ne ko ah, loolu dana doy waar de. Comme ngoon la ay 6 heures 7 heures yooyu ci laa demee yóbbu reer. Bi ma delsee ne ko xalaat naa daal, waaye sëñ bi man daal mënumaa jële op malade fii yóbbu ko ba Dakar ci malade bu toll ci état bi te amut bilan. Il faut nga defal ma bilan. Mu ne ma non, dama laa bëgg a dimbali, waaye man waruma laa boole kenn sax, dama laa bëgg a dimbali parce que boo yoru xaalis soo demee hôpital mën nga faa sonn te du tax nga faju. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko waaye daal il faut ngeen ma am bilan parce que numéro bi su ma wootee jotuma am problème. Mu ne ma léegi daal bu ci tolloo noonu delloo ma kayit yi ma la joxoon, bu subaa mu nga ñëw ma boole laa ki lay defal bilan, waaye du man maa koy def. Ma ne kon baax na, bu subaa. Ci suba ga ba ma xëysee, ba ma demee nag laa tàggu samay kilifa ne leen damay yóbbu malade bi suba Dakar. Bi ma xëysee ñëw.
Ginnaaw bi ma fa amee ñaata fan?
5 fan.
5 fan.
Waaw, parce que le 25 la fa dem. Le premier laa fa jógee pour dem ak moom Dakar. Waaw, tombé.
Yoo xam ne mi ngi tàmbali woon ci ëmb bu yàqu.
Ëmb bu yàqu.
Ñu dindi ko.
Ñu dindi ko. Ñàkk a lekk. Sibiru. Cancer. Ci la moom la waa ji médecin bi mujj wax ne moom la ciy ragal. Ci yooyu lañ ci mujj. Bi ma ñëwee xëy si, bi may dugg bureau rek ma tase moom, mu yëkkati kayit jox ma ne ma bilan nga doon wax mi ngi nii, delloo ma numéro yi ma la joxoon. Ma yëkkatiwaat numéro yi jox ko. Foo yi mu bindoon jox ma. Ne ko léegi ban ambulance moo ñu yóbbu? Mu ne ma ambulance du la yóbbu, yaay dem sa moyen yi bopp. Ma ne ko ah, mu ne waaw.
Waaye teewul moom bindal na la kayit.
Waaw, bind na kayit def ci bilan bi. Daal ne ma nag numéro yi ma la joxoon delloo ma ko. Léegi nag bul foo woote waat, bul def dara, demal ci sa xam-xamu bopp ak sa bopp daal. Comme ki ma doon booleel, comme maa ngi numéro, mu ne ma bul ko woote daal. Naa dem rek ci sukkandiku ci kayit yi, comme kayit laa doon laaj. Ma ne d'accord, ban ambulance moo ñu yóbbu? Mu ne ma ambulance du la yóbbu, yaay dem sa moyen yi bopp. Waaw, daal ne ma léegi nag malade bi biig bi mu ñu jaaxalee xawee sonal, bindaloon nañ, pikiroon nañ ko benn pikir, jig na ko, xaar ma piki bindal la ko nga dem jëndi ko. Léegi nga yor ko, soo génnee pharmacie wala hôpital boo njëkk a jam, boo ko joxee, bu ñu ko ko pikiree dina ko tenir ba mën a àgg Dakar. Mu bindal ma ko, ma dem jënd ci paquet bi. Ma ñëwee, ma jox ko, ne ko léegi pikiral ma ko benn, comme jigoon na ko. Mu tenir ko ci guddi gi, pikiral ma ko, dana ko mën a tenir ba ma mën a àgg Dakar. Après ci la ko pikiré, ma jël malade bi yóbbu ko Dakar.
Nga xam ne yow ak état santé bi yaa ko yóbbu Dakar ci sa propre moyen.
Maa ko yóbbu sama propre moyen. Parce que malade bi dafa sonnoon. Ak risque nag. Parce que oto bi ma yóbbu, oto yi ne ci Touba amul kayit. Buñ ma abaloon ma doon ci def fan yooyu ay déplacement, dem hôpital ak dem kër ga ak yóbbu añ. Ba may dem tàgguma ko ma ko abal. Oto boobu laa jëlee risque yóbbu ko Dakar, diggante station bi ci rond point bi ak Dakar Cyrnos, rond point Cyrnos, 2 heures de temps yu manqué 5 minutes laa fi def ci oto bi. Parce que man maa doon dawal. Parce que yàkkamti naa te li war a sowee sama soxna ci sama tànk la nekk. Kon dawee mu woon mën naa ne sama sago. Bi ma risqué ba àgg Dantec, ñu xool ko ne ma fii ñu la yebaloon tey vendredi la, mais lundi ngay ñëw jël sa rendez-vous. Ma dem service urgence, ñu xool ko ne dafa sonn, na wàcc. Muy médecin yi ne foofu wax dëgg Yàlla Yi nekk Dakar Dantec daal di koy taxaw ne na wàcc.
Yi nekk Dakar.
Yeneen médecins yi ñëw, ñu am yu ñu koy defal.
Hôpital ban ci La Dantec.
Hôpital Dantec. Dantec daal di kenn ki nag daal di may woo, daal ne ma nag comme da ngaa hospitalisé woon, il faut nga ñàkk fi xaalis parce que kii dafa sonn. Dañ ko war a opérer. Léegi nag xaw ma foo toll, ñu waxtaan. Fi ñuy waxee noonu la médecin yi am ku ñëwaat woo ko, ñu ànd dem, mu bindal ma benn garab, dawal jëndi ko, ma jëndi ko ñëw. Bi ma ñëwee ñu defal ko garab gi.
La ne ma nag kii dañ ko war a opérer, mais attanu opération tey. Fi ne tension bi dafa wàcc parce que deret ji dafa commencé way. Léegi il faut que ñu yóbbu ko réanimation, jéem koo delloo si ba mu dellu si. Te loolu mënta ne tey, suba lañ koy mën a opérer. Mais nag demal nga préparer, nga ñu bindal yi ngay war a jënd ci guddi, nga bàyyi ko fi te dem préparer xaalis pour bu subaa boo ñëwee daañu ko opérer. D'accord. Ma jënd yi may jënd dem ci suba ga. Bi ma ñëwee vers 1h10 lañ ko dugal bloc. Opéré ko. Bi ñu noppee, ma woo demaat ci médecin bi, laaj ko naka opération bi. Mu ne ma voilà, opéré nañ ko, mais ñun li ñu jaaxal, biñ koy defal curetage, dañ koo gaañ ci benn butit mu bët, muy infecté. Léegi loolu hôpital Matlaboul Fawzeyni mënoon na koo faj, lan moo tax yóbbuwuñ ko woon foofu? Ma ne leen man ah lu ma ci xam. Ñu ne ma encore même wala buñ ko dee indi fii mu ñu indi ko wala ñu yóbbu ko Matlaboul Fawzeyni. Léegi ñu ne ma bi nga demee bay ñëwit, lan moo tax joxuñu la ambulance? Ma ne leen laaj naa leen ko, ñu ne ma daal yaay dem sa moyen ni bopp. Ñu ne ma nag génne nañ ci moom 4 litres dëtt, léegi daal foofu la toll. Bi ma demee ba 17h10, ma gis ñu génnewaat ko foofu bloc, dugal ko réanimation. Ma dellu ci docteur bi laaj ko, mu ne ma foofu koo gis ñu dugal ko fa cas critique na. Léegi daal ñaanal Yàlla état de santé moom balaa ñu la ciy mën a wax dara, appareil yaa ngi fi, ñu ngi def liñ ko war a defal. Su Yàlla dogalee mu yeewu, bu boobaa lañ lay mën a wax état de santé fan la toll. Mu nekk fa 4 jours, cinquième jour ba Yàlla dogal mu wàcc liggéey. Ma ne nag waaw, léegi ñoom def na fa hôpital Ndamatou 5 jours. Yóbbu na, defal nañ ko curetage. Ba muy dem moom dara jotu ko. Moo xëy fegal tàngal ndékkeem, sol dàllam dem. Kon lu ko dal rek fa la ko dalee. Mu xëy dem fa. Ñu defal ko curetage gannaaw buñ ko defalee échographie.
Ne ko dafa ëmb.
Ne dafa Dañ koy dindi, defal ko curetage, dindi ko.
dañ koy dindi.
Mu dem, métit bi sonal ko, ma xëy man yóbbu ko. Ñu xoolaat ko, daal di ne raxas nañ biir bi daal lekkul. Bind ordonnance jox ma, ma dem. Ñu di ko jéem a forcer ci muy lekk. 2 jours après ma dellu si, ñu ni dafa sibiru. Troisième jour, quatrième jour, médecin bi ne man maa ngi koy door a gis tey. Te ci biir wax ji nee na mi ngi koy door a gis day, te bi ma demee ba naan ma defal ma këyit ma dem ak du ma dem. Nee na ma yóbbul numéro yi, kii lu ko ci jaaxal dina ma woo parce que maa yoroon malade bi. Foofu ma daal di dute. Maa ngi koy door a gis tey. Kee yóbbu jërul ma lay defal bilan, lu ko ci jaaxal dina ma woo laaj ma, dinaa ko wax parce que maa yoroon malade bi. Ma xam ne ñaari wax am na yu bokkut. Foofu laa commencé douter. Bépp këyit bu ma amoon nag ma gën koo fonk, gën koo téye. Ok, léegi nag bi soxna si bi mu wàccee liggéey nag, ma ne léegi ñoom kon kan moo ko doon gis? Kan moo ko doon gis? Kan moo doon def écho bi?
Nga xam ne yow ba léegi xamoo ki ko yoroon.
Ba fii may waxee ak yow, xaw ma kan moo yoroon malade bi. Ba fii nii ma toog nii di wax ak yow tey jii, ba léegi ni xaw ma kan moo yoroon malade bi. Ndax ginnaaw bi coow li amee, ma ne ko
Daa mel ne malade bi, ci ni ma déggee sa wax, ñu baree ko yor, ndax dañoo ñëw ne ëmb bi dafa yàqu.
Waaw.
Ñëwaat ne dafa lekkul. Ñëwaat ne dafa siburu. Ñëw ne dañ ciy ragal cancer.
Cancer.
Dafa mel ne kon ay nit ñu bari wala boo am na tâtonnement bu nekk ci biir.
Ah, man de loolu laa gis. Man daal fi mu ne mënumaa xam ku ko yor. Laaj naa leen kan moo ko yoroon, kenn nanguwut. Parce que bi loolu amee, ma ne leen war na maa xam ku yoroon malade bi. Léegi lan moo tax ngeen xañ ma ambulance? Léegi lan moo tax ngeen gaañ ko? Kenn nangu ma cee wax dara, kenn nangu cee jël benn responsabilité. Te nag ma gis fii lu jiitu loolu nag, nit ñi di ko dund ci dëkk bi. Juróomi nit yoo toogal ñu ne la la ma dal hôpital, la ma dal fii, la ma dal fee, la ma fa daj, surtout Ndaamaatu googu. Moom la ma leen waxoon, danaa leen joxoñ baaraamu tuuma te duma ko bank tànk attewuñ ma ak ñoom. Sama néew doole ak sama ñàkk kàttan nit du tax ma ragal, du tax ma yox yoxi.
Xanaa bi ñu la defee loolu, kilifa ga fa nekk defe naa mooy Sourang.
Waaw.
Est-ce que kooku yëgoon na mbir mi nu mu demee?
Waaw, yëg na ko, parce que bi ma demee ci benn rajo ba dénoncé ko, ñu def ci émission, beneen rajo ñëwaat def ci émission ne ma dañ cee bëgg a def thème, dañoo soxla kàddu waa hôpital bi. Ma ne leen mën naa ne. Ñu daal di ne ma léegi dañoo bëgg nga joxe ñu bureau docteur. Ma ne leen dañuy ànd ba ci moom, ma ne leen kii la. Ñu ànd dem ba ci kilifaam, ñu bokk toog ñu wax. Man li may wax nëbbuma ci dara, ñu bokk ngeen xam lu leer. Biñ demee ci ba àgg ci bureau moom Souran moomu. Bi ma ne waaw yow sëñ bi, lan moo la naqare ba tax nga dem ci presse bi? Ma bëgg a wax, mu ne ma jëratul ngay wax sax, parce que déjà jot ngaa dem ci rajo ba mu wax ko, te rajo bi rajo la comme rajo yi. Dañ koy commentaire 2 fan ñett mu jeex, kenn ku ne wax ci sa xalaat.
Ku wax loolu Souran?
Souran. Kenn ku ne wax ci sa xalaat, ma continué waat man la ma doon def. Waaw, bu dul woon journaliste yi nga àndal sax doo ma gis. Ma ne ko nag man ñu commentaire ko, coow ko mu jeex, taxumaa jóg, ndax kii faatu faatu na ba noppi. Mais ñu commentaire ko, coow ko, kilifa yi ko war a faj yëg ko, indi ci solution, xam lan mooy problème bi, ñu régler ko, moo ma tax a jóg. Waaye ñu coow ko mu jeex taxumaa jóg. Te nag ñu teg la fi di la fay ngay dundee sunu ñaq, man mii ci laa bokk. Ma néew doole tax nga ne bu dul woon journaliste yi doo ma gis. Loolu rek jar na ma dem ci presse bi. Tey déggoon nga ma ci rajo bi, nee nga te gisoo ma, te maa ngi dem di nga ma soxlawaat doo ma gis. Ñun ñu waxante lii ma nag ma continuer nag, ndax it yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg naa ci addis bu wér mu ne boo dem jullit gis kuy def lu neexul Yàlla, na nga ko dindi ci sa loxo boo ko mënee. Boo ko mënut na nga ko wax.
Boo ko mënul nga naqarlu ko ci sa xol. Ma gis ne nag man mën naa koo wax, mën naa koo naqarlu. Ma ne naa ko wax, naqarlu ko. Te comme ni ma ko waxoon, reeteet bu rëyut jaan siiwal ko. Te su siiwee ba ma gis aw ngànnaay wu ma ko mën a fàdde it, ma fàdd ko. Moo tax ma jóg dem ci presse bi. Ñu commentaire loolu. Léegi ci jataay boobu ñu dem ci docteur Diop mi nga xam ne moom moo ne woon moo yore woon malade bi. Bañ demee dane malade bi malade service bi la. Émission boobu jàll na direct.
Malaatu service.
Service bi la. Moom nee na yoratu ko, malaatu service bi la. Li xew nag ñu coow ko, coow li bari na. Ma ub, ma dëpp, ma dem porter plainte encore. Gannaaw bu ma demee ba reeteet ba xam ne war na maa porter plainte, ma xam fa may porter plainte, ma dem Dakar porter fa plainte. Continuer wax ji. Wax joojee dem ba ñu invité ma ci benn télé, ñu xëy coow la gën a bari. Problème bu ne nag indil nañ ma ko ci. Ci ne nag waroo wax. Li ma ci gën a mitteet mooy li ñuy wax ñun donga daara yi. Nee nañ jànguñu, nee nañ yeewuwuñ, dañoo yenoo suñuy nekk ca kaw ñëw. Mais ñun jàng nañ. Xëy na fañ jàng lañ bokkut. Yeewu nañ, xëy na dañoo bokkut kilifteef, bokkuñu ab yar. Liñ jàng, li ñu yor yëpp dañ cee boole ab yar. Am kilifa. Waaye liñ xam-xam nañ ko. Léegi nag lan moo tax nag ñu ne bu ku dëkk Touba moom looy wax ba mu yóbbu la ci yoon, fexeel bañ renvoyé ko ñaari yoon. Ñetteel ba bu ñëwee lu ko ci génne mu wutib dépasse lay wax. Léegi foofu lañ bëgg a tënk nag. Ñenn nat ñu bari ñu néew doole ne man.
Nga xam ne kon yow ginnaaw bi lii passé lépp ba nga séq ak docteur bu mag bi nekk ci hôpital bi Sourang, ba lépp jàll, yow da ngaa dem porter plainte.
Damaa porter plainte.
Léegi nag loolu fu mu mujj?
Waaw, parce que porter plainte bi, porter naa plainte, ñu ngi ci doon dox. Parce que avant loolu nee naa la dem naa ci presse bi. Damaa woote wallu. Képp ku ma mën a dimbali. Muy association yi ne ci réew mi yëpp. Muy organisation droit de l'homme yi. Ah, muy yox ci wàllu droit de la femme. Ñëpp laa woo.
Ñooñu dem nga ci bi nga amee problème bi, seeti nga ñu mel noonu ñu
Ñu bari, ñu bari. Daanu dajul suuf dajalu ma, waaye dem naa ci ñu bari. Waaye fii may wax ak yow amul kenn ku taxaw jàppale ma ci jàppale bu wér. Man seul lañ bàyyi ci may dox. Loolu nag mitti ma lool. Ma dund loolu, topp sama plainte boobu, topp ko ba buntu am ci ba enquête bi wàcc. Gendarme yi woote le 8 lañ ma woo ne ma dossier bi ñëw na. Le 9 Moustapha Sourang porté ma plainte. Yónnee ma Mooy directeur hôpital Ndamatou.
Moustapha Sourang mooy docteur bi.
Le 8 la gendarme yi woote la woote ne dossier bi wàcc na, jóge na Dakar ñëw na. Le 9 mu yónnee ma huissier. Mu porté ma plainte di ma wax ndax li ma wax maa ngi ko te le 8 sixième mois. Te mois de août la mbir mi xewoon. Ma di ko wax ba boobu naqariwu ko. Mu ne léegi li may wax nee na ndax am na lu du dëgg du dëgg. Yóbbu ma ci yoon. Loolu topp nañ ko ba àtte ma tribunal. Foofu njaareem. Ñu àtte ma ci tribunal bi. Ba fii may waxee ak yow délivré wuñ wax man wax naa dëgg wala waxuma dëgg. Moom Souran bi ma porté plainte, ma dem ñu laaj ma ndax la nga waxoon yaa ngi ci. Huissier bi moo ma njëkk a laaj ndax yaa ngi wax la nga waxoon yaa ngi ci wala déet. Ma ne ko damay yokk waaye amuma lu may wàññi. Ba ma demee damaa la baari bañ ma waxee damaa yokk waaye wàññiwu ma ca dara. Ba fii may waxee ak yow délivré bi jox nañ may délai, jox may délai ba yoon bi ma fa mujje lépp bind naa ko. Ba ma leen laajee aw ma kenn kuñ ma mën a orienté ku may tontu. Kon délivré wuñ. Yemuñu ci loolu, ma continuer may plainte ba ma defoon Dakar. Ci tribunal bu mag bi. Di ko topp, di ko topp, di ko topp ba Yàlla dogal dossier bi ñu defar ko. Commandant bi woo ma. Ma ñëw, mu dégluwaat ma ne ma dossier baa ngi nii, ubbi ko di ci xool, di ma laaj, di may wax. Mu wax ma ci lu ba dégg naa fa tur yoo xam ne sax fa laa ko xamee. Ba mu pare mu ne ma lii moom dama koy yónnee suba ci altine ji.
Ko wax loolu commandant?
Commandant bi. Altine ji, talaata ma dem fa ñu jox ma sama numéro. Mi ngi nekk 1366. Numéro PV bi ma gendarmerie joxoon. 1366. Ma dem Njaareem muy la ñu ngi ko envoyé ci le 10 9e 2014. 1366. Ma dem Njaareem ñu ne dossier bi néewu fi. Tribunal Njaareem. Ma ne mi ngi fi, ñu ne wër wër ne ma néewu fi, dellul, gendarme yi indi wuñ ko. Ma ne kon yor naa numéro bi ki defoon dossier bi. Xaaral ma woo ko. Ma woo ko wax ak moom, mu ne ma dem na Njaareem. Ma ne ko maa ngi Njaareem mais nee nañ ñëwu fi. Ñuy wax noonu, secrétaire bi ne ma jox ma ko, ma jox ko ko mu expliqué, mu ne ko mi ngi fi. Mu génnewaat dossier bi, ñu wax a wax ba mu ne ko mi ngi fi. Mu delloo ma ne ma kon xaaral ñu wër ko. Wër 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 ne ma néew fi, joxaat may rendez-vous. Le 10 neuvième ba le 25 onzième. Ci masalan comme daa réeroon ci lay doog a feeñ. Bi muy feeñ nee nañ ma dossier bi classé nañ ko sans suite.
Léegi yow diggante boobu ñu lay def nii, est-ce que mënoo woon a gis procureur?
Man mënumaa gis procureur. Procureur balaa nga koy gis ci secrétaire ngay jaar. Te secrétaire bi su ma ñëwee ma naan xaaral. Ma xaar mu woo ma, ma ñëw.
Mu daal ne ma xool naa fi, gisuma ko, dem naa bureau procureur, gisuma ko. Kaay ñu dem, parce que moom néewu fi woon la wax, dafa demoon conseil maman yi nga xam ne dossier baa ngi ñëw. Léegi dem ci kooku, kooku ne ko yi ma fi jël yëpp dugal naa ko fi. Ci biir loolu nee na ma am na yoon boobu, nee na ma naa xaar mu xool bureau procureur, parce que am na dossier yi bu ñëwee dañ koy transmettre direct mu dem Dakar. Bu fekkee jàll na, mën naa bañ a nekk ci registre bi. Dem na xool ne néewu fa. Fu ne xool nañ ko, ñoom dem nañ ne néewu fa. Su ma ñëwee danaan ma toogal nii xaar, ma génnaat ci salle d'attente bi toog xaar. Ba ñëpp wàcc, ba ñëpp wàcc, ñu doog maa recevoir, moom ak kam ne moo ko fa wutu woon. Ñu doog maa recevoir. Bu ñu may recevoir dana fekk tribunal bi ñëpp wàcc. Ñu recevoir ma seen bureau, wax ma ne ma dugg na fii, gisuñu ko. Léegi nag finalement biñ koy mujj a gis, bi mu ñëwee nee na ma: "Ah, yow noo tuddati?" Ma wax ko, mu ne ma: "Waa, am na fu ma lire sa dossier." Daal di dem indi benn carnet, ne ma: "Voilà, mi ngi nii, classé nañ ko sans suite." Ma ne ko: "Luy classé?" Mu ne ma ma nga gendarmerie Touba, boo demee daañ la jox, daañ la ko wax. Ma ñëwaat gendarmerie Touba le premier bi ñu nekk nii, le premier douzième. Laa dem gendarmerie Touba, laaj leen, ñu ne ma mi ngi justement dossier bi ñëw na, mais classé nañ ko. Ma ne ko: "Luy loolu?" Mu ne ma àttekat bi nee na li nga doon wax ak li nga doon toppee waa hôpital beeg yooyu yëpp, nee nañ bi ñu ko saytoo daal, loolu daal nekkut, wérut. Loolu mooy classé nañ ko. Léegi nag dañ ma ne leen ban kayit laay yor, ñu ne ma yow ñun duñ la jox kayit. Àttekat bi daf ñoo yónnee dossier bi, nañu na ngeen ko yëgal Sadeex ne ko dossier bi classé nañ ko, ñun dañ ko koy yónneewaat.
Sadeex moo ci kan moom?
Mooy Mbaye Cissé, man Mbaye Cissé laa tudd.
Sadeex la,
waaw. Ñu ne nañ ko koy yónneewaat. Ñu wax ma loolu, ma ne kon baax na. Léegi kon ñoom classé nañ dossier bi. Classé nañ ko sans suite. Léegi nag man.
Léegi yow, est-ce que amoo woon ay preuve yoo leen mën a won yoo xam ne ni dana tax ñu bañ a classé dossier bi? Ndax ab dossier bu ñu koy classé, day fekk xanaa ñu xool xool amuñu benn preuve. Ndax yoroo woon ci ay papier yu jóge hôpital, yenn preuve yoo xam ne nii mënoon nga ko présenté?
Waaw, yoroon naa ay preuve. Te bañ may àtte ci sama digg ak ñoom tamit am na ci yu ma leen wan, am na ci yu ma leen jot a wax, waaye xëy na kon da leen a doyut. Waaye li ma ci jaaxal, ndax réew mi moom nangu naa ni ñun ñëpp dañoo tënku ci justice, ñun ñëpp moo ñuy àtte. Nangu naa ko. Aw ma ci lu lenn lu ma ci xeex wala lu ma ci bañ wala lu ma ci naqarlu. Waaye nag bu ma amee jaaxle dinaa laaj, ndax man jànguma tubaab. Xëy na jàng naa ni ñuy àtte tuuti, waaye bokkuñu nun ko jànge, bokkuñu doxin. Léegi nag li ma ci jaaxal mooy benn, man yoroon naa kayit. Parce que benn lii lenn la ci kayit yi. Ordonnance bii, le 31 lañ ko bind. Soxna si ñi ngi ko defal kirtaas le 25. Ñu ne dindi nañ ëmb bi. Diggante le 25 ak le 31 bii, le 30 bi, le 30 bii, nan la fi nit di ëmbaate?
Nga xam ne dañ cee wax ne dafa ëmb.
Mi ngi nii, dañuy xoolaat. Ñu de nañ demal ñu defaat test ndax dafa ëmb wala ëmb.
Nga xam ne dafay mel ne daal tâtonnement bu wér am na ci, ndax yow njëkkoon ngaa wax ëmb bu yàqu.
Waaw.
Waxaat sibbiru.
Waaw.
Waxaat mën naa am dañoo ragal cancer.
Cancer. Waaw.
Waxaat ne dañoo ragal ne daa ëmb.
Waaw, dil siwaat ne dañuy seetal ragalaat ne ndax dafa ëmb ci moins de 5 jours.
Ci moins de 5 jours.
Te loolu toog naa ci benn plateau, kilifa gi bokk ci ordre médecin. Bu du seen njiitit xam naa soriwu ko. Muy benn preuve. Kon bu ma nee incompétence, lii xanaa war naa doy. Benn ñaareel bu fekkente ne.
Turu incompétence bi fu mu jógee maanaam?
Maanaam man maa wax.
Maanaam ci niñ doxale nii.
Ci niñ doxale, maanaam incompétence, man jànguma tubaab, waaye li ma ko jubloo wax te bañ ma ko laaj ci tribunal wax naa ko. Ña nekk foofa di def, di faj, xam-xam bu mat ba war ñu war faa nekk, amuñu ko.
Waaw, lii de buñ ci sukkandikoo moom xam-xam bu mat nekku fa.
Waaw kay, ci
wala boog am na lu xew.
Am na xam-xam bu mat amut. Loolu laa tudde man incompétence. Moo tax bi ma koy bind lu ñu bind baatu incompétence, may wax incompétence.
Nga xam ne yow kon plainte bi incompétence nga ci bind.
Incompétence, négligence.
Négligence.
Ak di laaj luñ ma war a jox ñu bañ. Loolu laa ci bind.
Say droit.
Samay droit ñu bañ. Léegi nag këyit gi le 30 la ñuy seet ndax dafa ëmb. Kooku est-ce que borom xam-xam dana ko def?
Waaw, déedéet, loolu moom amul sens.
Ñaareel ba, kooku nee na, laajaan naa ñeneen ñi, ñu ne ma maanaam bi ngay dem, kooku wax na ba léegi ñëpp a ngi koy seetaan, nee nañ moom waru, waxuma la jox la ambulance, waaye daf caa waroon a ànd. Médecin bi dafa waroon a ànd ci ambulance bi, accompagner la, bu amul jot mu boole la ak benn infirmerie. Waaye waru laa jox sax ambulance yem ca. Léegi xañ nañ ma ambulance, te bokkoon na ci li may laaj. Ñaareel ba, soxna si bi mu faatoo ba fii may waxee ak yow, man nee naa joxañ naa baaraamu tuuma waa Ndaamaatu, te duma ko bank. Lu dul ñoom ñu classé dossier bi. Li ma jaaxal, nee naa leen lii ko faat ci ñoom la bàyyi ko. Dañ koo gaañ. Ñoom nee nañ loolu amut. Certificat char de mort bi wane ni li nit faatu ba léegi man mënuma ko am. Nan la ñuy mën a weddee samay wax te teguñu fi dara? Loolu nag Critique ma, waaye daf maa jaaxal. Maa ngi koy laaj askan wi, ku ma ci mën a dimbali, tontu ma ci. Nga tontu ma ci. Lii daal moo xew. Tey damaa waxoon ne mbir mi lépp lu ma ci waay di wax muy sama digg ak hôpital bii ak problème bii ma am. Amul kenn wala lenn lu ma ci bàyyi, lépp lu ci waay wax dinaa ko waxaat. Te maa leen waxoon fu mu mën a xew, lu ci mujj, fu mu mujj dinaa ko wax nit ñi. Fii nag la mujj. Nee nañ li ma wax amut. Ordonnance bii ñu bindaat di xool ndax dafa ëmb gannaaw buñ ko jiiñee ñeenti jàngoro. Indi wuñ benn firnde ne ma lii a tax. Kon incompétence boobu war naa leer. Certificat de mort buy wane ne soxna si lii ko faat. Ba nëga ni amut. Joxuñu ma ko. Ambulance bii may laaj joxuñu ma ko. Waaw. Te it am na beneen këyit bu ma fi am boo xam ne Dantec ñoo ko bind. Dañ koo gaañ gi may wax ñuy bañ. Këyit gii Dantec mu la jóge. Jàngalu naa ko. Liñ ma ci wax, bu fekkee moo ci ne dañoo def fii ne blessure de malade. Ci bassin yi la. Xaw ma loolu nag lu muy tekki. Fa lañ ko gaañ. Këyit gaa ngi nii, ñoom ñoo ko bind, man binduma ko. Léegi yëpp man damaa wax ñu weddi samay wax. Te teguñu fi dara.
Këyit gi Yow ku la ko jox?
Ay wax rek. Këyit gi Dantec laa ko jëlee.
Ñoom ñoo la ko jox, ñoo la ko ñoo De preuve la moom.
Waaw, parce que bi mu soxna si faatoo. Ah, mi ngi nii de.
Leer naññ la.
Waaye fi ne dem naa ci benn avocat. Dem naa ci benn avocat bu yëngu ci droit de l'homme. Mu ne ma naa dem ñu jox ma certificat de mort. Certificat mooy gën a leeral lii. Waaye certificat de mort man mënu ma ko am. Ñii ne classé nañ dossier bi, waroon nañ ma ne bokk soxna si lii nga wax moo ko faat, faatu ko gaañuwut. Nangam ak nangam a ko faat. Loolu la docteur yi wax, bind ko ci kayit. Waaye kii man baalewu ma. Ndax it du ma wax bàyyi naa, baale naa. Sama diine daf maa sant ne ma buñ la tooñee, soo mënee muñ moo gën. Waaye soo mënta muñ, terewu la nga fay lu toll ne lañ la tooñ. Man nag baalewu ma. Tàmbali naa ma bëggoon naa ko ma fajal sama mer. Su ma ko amee jël, su ma ko amul it ma xam ne pexe amut. Waaye baalewu ma, bàyyiwu ma. Te sama gis naa fii nit faatu, kenn porté wut plainte, nguur gi jóg taxaw ca ba lijjanti ko ba leeral ko ba ne nangama ko faat. Kon nag man mi nga xam ne kenn dafa faatu ci sama njaboot, mu naqari moom, ma porté plainte dem ci yoon, yoon nekkal fi ñëpp. Man waxuma nañ ma jox dëgg, waxuma nañ àttee nii, nañ ma leeralal. Nañ wax li ko faat.
Dëgg la. Xam nga sax li nga def lu am solo la.
Waaw.
Ndax su fekkoon ñëpp ni yow la ñuy def, problème yu bari dina wàññeeku. Ndax daanaka sama classe gii nga xam ne ay dongay daara lañ, bu ñu la gisee nga solo nii, la plupart ci man dund naa li ngay wax nii, dund naa ko. Xaj na yow ni mu la jarale nga engagé wu ci carrément di ko xeex. Xaj na jaraluma ko, waaye dund naa ba tàyyi ñu minimiser ma ci loo xam ne sama àq la, sama droit la, soit muy ci police, soit muy ci hôpital, wala muy ci tribunal wala faneen. Loolu donga daara ci boppam, ñoom lañ presque entre guillemets ñi soi-disant intellectuel, ñoom dañoo jàpp ne daanaka du ñuy nit. Lii ngay wax nii, maanaam lu man dund naa ko, waaye li nga def it lu am solo la. Xam naa su ñëpp defoon yow it dina gën a am solo. Léegi am na laaj boo xam ne tam naa la ko laaj. Léegi yow, est-ce que hôpital, defe naa hôpital Ndaamaatu nga tudd.
Waaw.
Waaye yaakaar naa du hôpital Ndaamaatu yëpp képp rek.
Déedéet.
Du hôpital yu bari, ndax man am na hôpital yu ma dem yoo xam ne nii yu mel nii dafay xew. Est-ce que yow mën nga ñoo indi yenn preuve yoo xam ne nii yeneen cas yoo dund wala sa kaneen dund ko ci même hôpital boobu wala beneen hôpital?
Bari na lool. Waaye am na lool dana xaw a jafe. Ndax li ma gëm mooy nit ki buñ la defee dara. Man fi ne bu dee doomu aadama ma war a faat, bu fekkee nit a ma war a faat, maa ngi ñaan muy ki gën a ngand ci àdduna bi, ki ëpp doole dàq a xeex. Bu fekkee nit a may faat rek na doon kooku. Parce que awma lu may ragal, awma lu ma ci yox yoxi. Parce que li ma gëm rek laay def.
Dëgg la.
Waaw, waaye fi mu ne nit ñi li tax ba yooyu yëpp doon xew duñ ko wax, mooy lañ ragal. Ragal googee nag bàyyiwu leen. Am naa 47 victimes yoo xam ne bi ma wootee ne damay taxawal association. Parce que bi ma demee ba gis ci buntu rek laa ne léegi pourquoi pas mu yem ci man. Nañ ko coow mu jeex, ndam loolu mu waxoon laay bañ. Mu jeex laay bañ. Na may def ba du jeex nag, naa taxawal association, woo askan wi. Ñu ñëw regroupé yi. Bokk na ci booy woon sax ma ne ñu tàmbale ko surtout victimes yi. Nañ ñëw ñi ko dund. Fexe mu jóge fi bala mu ñoo dalaat. Fexe mu jóg fi bala moo dal keneen. Moo tax ma xalaat association bi, waxtaane ko ak ay bonne volonté yu mel ne man. Nga xam ne mën naa ne yitte yi ñu ci def ak pas-pas yi ñu ci def tax moo raw bi ma ci doon doxe. Loolay sababu suñu taxawal association bi. 47 victimes am naa ko.
47 victimes.
47 victimes yoo xam ne am na ci ñooñ bu ma la ko waxoon tey nga fàtte.
Man liñ ma def.
Est-ce que mën nga ci tudd benn?
Li tax du ma ci mën a tudd benn fi mu ne nii. Ginnaaw man pexe yu ne def nañ ma ko fi mu ne pour tëj ma. Fi mu ne am na ñoo xam ne bu ñu ma gisee ci télé bi dañ naan kañ la génn. Te kenn mësumaa tëj, maa ngi nii. Lu ne fexeel nañ ma ko.
Nga xam ne
17 fois yendal nañ ma ko police. Dugal nañ ci police. Fi mu ne police porté woon naa leen plainte, même loolu beneen émission la. Dossier ba léegi mu jëgut fenn. Waa ji ma tooñoon ñëw sama kër guddi, andi fa ay alkaati.
Nga xam ne yow
Ba léegi dossier bi mu jëgut fenn. Loolu beneen émission la. Lu ne def nañ ma ko ci. 17 fois yendal nañ ma ko ci police. Lu ne def nañ ma ko ci. Xeetu xoqatal bu ne def nañ ko. Lu ne lu ñu yaakaar ne buñ ko defee ma deltu ginnaaw, loolaa may motiver. Parce que dee du doon ñaari yoon.
Xam naa li ma ci seetlu nag. Porté nga plainte hôpital bi. Porté plainte police. Parce que yandal nañ la fa ci lu dul dara. Waaye itam justice bi itam yaakaar naa war nga leen a porté plainte, parce que niñ doxalee itam yaakaar wu ma ne aw doxalin la, ndax boo koy seet dafa mel ne dossier yooyu réeroo nag yooyu am na daal ambiguïté bu nekk ci biir boo xam ne ni leerul.
Ah, justice bi de moo ma gën a jaaxal.
Waaw.
Man nag li tax du ma ci mën a sori mooy Waaw.
Ndax lii kayit wi nii nga wane fii. Ñoom bala ñoo classé dossier bi, xanaa gisuñu woon kayit wi ñoom?
Déedéet, kayit yi duñ ko gis.
Ah.
Kayit wi ak yeneen kayit yu ma denc duñ ko gis. Lii nag première la, maa ngi lay dig beneen rendez-vous. Parce que réew mi kenn moomu ko. Njiital réew mi su ñëwee andi ambition am ne damaa bëgg a defar réew mi, Sénégal émergent, ñun askan wi ñoo koy jàppale. Man personnellement bokkuma ci ñi nga sama xalaat ci ne njiital réew dañ koy fakkasal.
Dëgg la.
Kii xas ba fal, même bu ma la contré, damay ànd ak yow jàppale la.
Effectivement, waaw.
Ba sa mandat jeex, ma xool li nga def. Bu baaxee baaxu na, bu baaxul ma dem ci keneen. Waaye du ma la fakkastal ba pare bëgg laa laaj résultat, kon mënta ne.
Dëgg la.
Waaye dama ciy jàpp. Li ma ci mën a jàppe nag mooy ñun askan wi ne ci terrain bi. Sénégal am na ñeenti président. Problème yi ñu am, chaque président bu ñëw day yokk waaye du wàññi ko. Président bu ñëw changé ministre, changé directeur général, te problème yi day yokk. Li nit ñiy meree kilifa yi nga xam ne ñooy jiite réew mi bay dàq président ba, bari na ci loolu président ba yëgu ko.
Dëgg la.
Maanaam surga si, maanaam seen jëwri yi ñu teg ci terrain bi ñooy def tooxi doona yi. Bu ko defee nag, boo nee bëreet bëgg a wax, ñu naj la ne la doo ko fi waxee. Boo nee nii ñu xoqatal la ne doo ko fi waxee.
Dëgg la.
Loolu nag moom, man de sama wàll day jeex, du ma ko nangu. Kenn du ma dugal ci ron la di ma rendi ba ñu mën a ku ma rendi. Waaye man loo may def moom dinaa ko wax. Nit ñi danañ ko yëg. Te it association bi lu maam maa ngi woon ak nit ñi.
Léegi sax foofu lañ jëmoon, ndax daa mel ne laaj bi yow da nga doon wax lii sabab nga taxawal association bi. Bu defee association bi nag ci boppam, jëmmi boppam, ñu ñëw ci. Léegi association bi moom lu am solo la li nga wax ni. Ndaxte fi mu toll tey yow fàtte nga sa cas, mais kaneen ku nar a dundati lu mel nii mu ñëw ci yéen, ngeen won ko yoon, xettali ko. Loolu dëgg moo leen tax a jóg ak leneen, ndax gis naa leen ci màggalu Tuubaa gi ngeen di dimbalee ku réer ngeen yóbbu ko. Xam loolu baneen Afrique. Kon yéen ci ñaar yooyu ngeen ko kii, wala lépp luy xettali doomu aadama wala luy yee doomu aadama rek ci la association bi jëm?
Waaw, association bi moom lépp loo xam ne day yee doomu aadama wala da koy xettali rek, association bi pare na pour dem ci. Pare nañ pour it képp ku ñu tane ci yee ñu ci dara, ndax ni ñuy yeetee noonu lañ soxlaa ku ñuy yee, ni ñuy xeetliwaatee noonu la ñuy soxlaa ku ñuy xeetli ci lu ñu réere. Kon ñaari sees yi boo ci wëlbati muy noonu.
Léegi naka la ñuy def ba bokk ci? Ku ci bëggoon ñu may signalé léegi ni ma li ci des ci waxtu yi bariwut, mais ñu profité ci rek xamaale ci ku bëgg a bokk ci association bi tam noo ciy bokk.
Yomb na. Siège social bi mi ngi nekk sura gi jàkkay sëñ Mbaye Ndiaye ci poulailler bi. Poulailler bi ci wetu jàkkay sëñ Mbaye Ndiaye. Association bi defuñu ko pour wut xaalis. Wutuñu xaalis, politique guñ. 300 moo la ciy boole carte membre.
300 francs.
Boo ko jëndatee déwén la. Nga jëndaat carte membre renouvelé, wane nga bokk nga ci.
Kon yéen fu ngeen di jëlee ay fonds ngir doxal li ngeen di doxal?
15 membres fondateurs yi nga xam ne ñun ñoom laa ko àndal. Ñoom ñoo nekk ay bonne volonté yoo xam ne lu ñuy dox.
Ñooy cotiser seen xaalisu bopp.
ñooy cotiser Seen xaalisu bopp. Frais ci dem ci dem doxi loola.
Loolu am na solo lool.
Waaw, 15 membres fondateurs yi amuñu kees gu ñuy denc. Ak lenn 300 yooyu ñuy jaay it, buñ ko dajalee, lu ca génn rek, lu xew ba loolu la ñuy jël def ca. Bu jàllee 15 membres fondateurs yooyu nag ñooy volonté wu di jaayante.
Yéen moom
Waaye wutuñu beneen, amuñu beneen fonds feneen, amuñu beneen xaalis feneen.
Macha Allah.
Defuñu kees goo xam ne dañuy jël di dajale di wut. Carte yi li tax ñu koy jaay 300, ñun néew ji doole ji la ñuy noot. Néew ji doole ji nag boo ko bëggee dimbali doo ñëw di ko jaay carte 2000, carte 1000 francs, carte 1500.
Dëgg la, Tout à fait.
Nañ ko woyofal ba ñëpp mën cee jot, symboliser ne bokk nga ci. Ndax buñ ko mayee du am valeur, waaye kon duñ ko jaay sax.
Effectivement.
Moo tax ñuy laaj carte membre yi 300. Ku ci bëgg a bokk na ñëw. Tekkiwul tamit nag ku ci bokkut te dégg mbir mi te am problème it, boo ñëwee duñ la taxaw. Ñun koo mën a doon, boo ñëwee daañ la taxaw. Kuñ néewal doole wala ñu bëgg a fel sa àq ak sa yelleef, surtout hôpital yi, moom dañ cee war a taxaw. Kilifa yi ko war a yëg di ko yëg, ñuy dénoncer. Kilifa yi ko war a yëg di ko yëg. Ku ñu bëgg a teg lu ñu wër ta teg ñu lànk.
Dëgg.
Waaw, li ci des nag.
Macha Allah. Seen association bi moom reconnaître naa ko bu baax. Parce que association la boo xam ne nii ngir Yàlla rek a ko tax a jóg. Amul wut xaalis.
Dimbule ak yeete moo ko tax a jóg. Loolu lu am solo la. Loolu moom boo bu ñu amoon ñu bëree bare bari ñu mel ni yéen, léegi Touba moom nekk paradis sur terre. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon émission bi nga xam ne nii moom lañ andi woon tey, ñu seqoon ko ak Serigne Mbaye Cissé, président association Wàllu ak Yeete. Muy loo xam ne itam moom fa mu ko teg mooy waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono waxoon ne: "Man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, wa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adaful imaani." Wax nga ko léegi. Ku gis mbir moo xam ne nii muñ sib la, mu baaxul, mu jaarul yoon, na nga ko dénoncé ci sa loxo. Boo ko mënul nga dénoncé ko ci sa làmmiñ, boo ko mënul nga bañ ko ci sa xol. Te nee na loola tax mooy ba ca gën a woyof. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission Touba Paradis sur Terre. Ñu àndoon ci ak Serigne Mbaye Cissé, président association Wàllu ak Yeete. Serigne Mbaye Cissé, sa kàddu gu mujj, looy tàggoo?
Waa, sant Yàlla bu baax, sant sëriñ bi bu baax, di la sant bu baax tamit, di sant ñi nga xam ne ñoo ne ci këru yëglekaay gi yëpp. Tey ñaan yéene ji ñu am ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ci dëkkal bii, suñu borom kàttanal leen ba mu àgg. Loolu daal lañ leen di ñaanal. Di sant mbooloo mi nga xam ne ñi ngi ci ginnaaw association bi, ndax lii boo ko gisee rek nga xam ne du yëfi kenn. Comme ni nga ko junjee, màggal gi, gis nga taxawaay bi ñu ci taxaw. Mën naa ne ci téléphone dépensé nañ presque ay 60 000, te lépp ay bonne volonté la. Bilan bi fi ne bu ma ko doon tënk ci màggal gi, 161 xale for nañ leen. 1411 personnes yoo xam ne ay mag lañ, yoo xam ne dañoo ñëw réer, am problème téléphone, ñu wooteel leen téléphone, orienté leen bañ kenn ku ne dem fa nga jëm.
Macha Allah.
Ak 37 mag, 14 carte d'identité, loolu yëpp for nañ ko, lijjanti ba seen i bokk borom jot ca. Ñuy dem ci seen i mbokk. Loolu yéene la. Fu ñu gisee loo xam ne njariñal askan wi la daal, association bi dana ko wax. Fu ñu gisee lu leen di lorit, ñu wax ko.
Macha Allah.
Waaw, alerté daal ak dénoncé moom lañ fas yéene, moom fas yéene taxaw. Xam ne loolu bokk na ci liñ mën, ndax am réew moom kenn ku nekk am nga lu la war. La la war it am nga la nga man, nga def ci la nga man. Loolu daal lañ fas yéene def. Di sant mbooloo mi nekk ci ginnaaw association bi nag, parce que lii yëpp ñooma. Parce que ni ma la ko waxee mooy surtout moyen financement bi. Dara xew ñu ne 30 000 la koy def, gars yi divisé par 15, léeg-léeg kenn jaayante joxe ko. Ci noonu la ñuy dox. Kon ñu ngi sant ñooñu ñëpp, di leen gërëm, bàyyiwuñu kenn. Te xam ne daal la ma tëwoon daal te metti woon ma lool mooy am problème yuux gisoo ku la wallu. Touba daal barabu wallukaay moom, ay ndaw taxaw nañ fi pour wallu askan wi.
Macha Allah. Loolu sëñ Touba ngeen fi taxawal, ndax sëñ Touba moo bëggoon koy wallu nit ñi. Moom moo njëkkoon wallukat bu mag bi, di yeetekat bu mag bi. Waaw, wallu ak yeete, moom moo nekkoon wallukat bu mag bi ak yeetekat bu mag bi. Yéen a ko relevé ci loolu, yàlla na leen ci Yàlla jàppale ci barke Serigne Touba. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñu doon bàyyi xel fii ci studio Al Azhar Touba, ñu ngi leen di dégg daje ba beneen yoon incha Allah. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi.